Seen maire bu cour d'appel pare, te rafet naa njortu ne cour d'appel moom balaa ñu fi talaata bu maire moom dana pare. Loolu moom rafet naa ci njortu bu baax a baax, ndax comme temps justice du suñu temps, mais tey moom day nekk suñu temps, parce que nag duñ bàyyi bañ tabb beneen maire mu fi doog a génne ay décision. Boobaa doom benn njariñ na concentré wu ci mbir mi daar daar. Nañu bàyyi lañ doon def yëpp, lijjanti mbir mi comme lettre à la poste. Texte yaa ngi fi, mbir maa ngi fi, mu leer naññi. Waaw, bu doon maire Pastef la daal moom vite fait la, xam naa lu mën a xew. Comme procureur mooy organiser audience moom, c'est vite fait mu organiser ko, bu ñu kenn fat. Suñu tey moom, Alaaji Lamin bi suñu temps lay doon, ñooy tolloo temps ñu ne justice bi. Tey ñooy tolloo temps.
On espère.
Parce que affaire bi nag affaire maire la, ku jiite ci sa dëkk da nga cee war a taxaw. Comme conseil constitutionnel bi ñu ko saisiré élection présidentielle ya, naan ko Macky pousse na élection ya, du ko def suñu temps, da ne nu mu gën a gaawee na ngeen ko organiser, jàpp da teg. Loolu la ñuy xaar tey ci cour d'appel. Bu fekkee Barth day continuer nekk maire, mu teel koo wax. Bu continuer nekk maire, mu teel koo wax. Waaye nag li may gis nii xeeñul neex. Te lii bu continuer.
Blocage la jëm.
Waxuma bu côté mairie, man kay pare naa ca mairie ba. Comme cour d'appel la nga ci. Policier bu bind communiqué, ab citoyen sénégalais am fitu taxaw di ko weddi, war nañoo xoolaat suñu bopp. Bii mooy ñaari yoon, bii mooy ñetti communiqué yu fi génn yoo xam ne benn bi du communiqué, benn bi arrêté la, ka ko bind taxaw di ko weddi. Premier ministre ba génn ne président bi yëgu ko, président bi ne premier ministre bi ne président bee ko woo ne ko yëguma ko. Lu toll ni am réew, ministre de l'intérieur mën a jël circulaire ñu tudde ko arrêté, président ba yeewu ca ne yëgu ko, premier ministre ba ne yëgu ko, Sénégal yi bàyyi mu paas. Ñu jàpp fi Bougane Gueye Dany, ñu naan da doon xeex ak gendarme yeeg da leen doon saaga ak da leen doon, gendarme yi ñëw ne ah déedéet, musta xeex ak ñun. Tey jii police xëy génnewaat ab communiqué di tontu média yi, journaliste la doon tontu. Nee nañ journaliste yi continuer persister li ñu waxoon, tiiñal ko ba am dëgg ci seen kaw. Léegi nag man damaa bëgg journaliste yi ñu gëstul ma ndax primature signature police dafaa nekk wala seen kase dañ ko faa bàyyi wala, parce que communiqué yi may gis, non, non, mën nañ ci def logo police, mais lii policier waru koo bind. Lii damaa jàpp ne waa Pastef fu ko bind dóor ci kiiw police ci kaw. Moo tax may nax seen bureau yi, xoolal leen ma ndax falsifié wuñu signature police wala ñu copier ko en deux, ku ne yor ko sa bureau, heure ba la neexee communiqué dóor ci.
Mais weddiwuñu ko quand même.
Da waxuma loolu, dama ne.
Waaw, moom laa lay wax kay ci li nga wax ne est-ce que da ngay njort ne ndax.
Damay njort ne Kenn yor signature bureau wala.
dëgg. Moo tax ma ne la weddiwuñu ko. Bu fekkoon weddi nañ ko, ñu mën a xam.
Ñu copier lépp, maanaam ñu copier. Non, non, lii du jikkoy alkaati, lii du jikkoy policier. Te lii gis nga yi bu continuer, Fatima, dina dem ba tali bi di nga arrêté nit di ko attesté, wala nga koy laaj ana sa kayitu oto, mu ne la ana sa mandat, c'est-à-dire ana attestation bi nga am yow pour nga ñëw mën a taxaw ci tali bi. Xam nga chauffeur yu bari wóolu nañu alkaati yi, gisoo kenn ku ci laaj alkaati yow ana sa attestation, ana mandat bi nga yor. Dañ lay laaj kayit rek nga jël jox, parce que xamul tax da nga ko wóolu. Léegi nag bu ñu demee bay bind muy deñ ak yooyu, bu ci amee ku ci nekk dañ commencé jël ses responsabilités. Man nag bañ ne police, bañ gisee ba ma gisee communiqué ñu ne police nee na musuñoo barricade mairie de Dakar, musuñoo aaye Barth mu dugg fa, yooyu yëpp bi ma ko déggee dama ne mairie de Dakar nañ porter plainte. Parce que bu fekkee daa am ñu am fitu dem sol tenue police wala ñawlu seeni tenue ñëw di dajji buntu mairie bi ak di kar conseil ci bitti naan du ngeen dugg, bu dee am na ku fit am fit woowu, dañ ko war a régler. Parce que ñeem a gis du ma ne ay policier lañ nag, ñi doon barricade barki démb keroog bu njëkk ba, ah du ma ne ay policier, waaye tenue police lañ sol te ñoo dugg ci mairie bi, ñoo ko daj, ñoo ne kenn du fi dugg, ñoo dem chantier yeneen kër si kër góor gi ñu tëj ràpp ak yeneen chantier yi. Léegi foofu rek lañ war a sécurité. Sécurité bi daal chantier bi dong la, te chantier bi maçon yi ne fa di liggéey. Foofu rek nga war a sécurité. Insécurité daal si chantier ba la am. Ma ne nañu xoolaat bu baax a baax a baax malhonnête gi nekk ci waa Pastef, buñ ko dugal ci police bi, xaju fa. Seen crédibilité moom Pastef amatuñ ko. Xam nga lu ñu wax da ngay vérifier ji, buñ ci egg nag ak police ak gendarmerie, parce que ñoom waruñu nekk di vérifier seeni wax, parce que dañ leen a wóolu ba maanaam suñu bakkan bu nekkee en danger, police la ñuy woo mu dox suñu diggante ak musiba moomu. Kon xam nga kooku wóolu nañ ko. Koo xam ne yow boo tëddoon mu ngi dajji sa boutique, police ngay woo wala gendarmerie, yow doo jug de, da nga naan leen ñu ngi dajji sama boutique, kon wóolu nga leen fa. Confiance boobu nag laay bañ ñii dagg ko, parce que moom ñàkk nañ confiance ba pare ci ñi nit ñu baax ñi, waaye buñ ci boole police ak gendarmerie, nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey, assumer seeni li ñuy def, te bañ fee nekk di bind di weddi seen bopp ak di widdi ak yu kenn xamul. Yii moom jëmul kër. Dama leen ko ñaan nag.
Musuma leen a ñaan, waaye tey maa ñaan. Pastef yii nañ ci génne police ak gendarmerie, bokku ci, xaju ci, xaju ci, xaju ci. Bi ñuy opposé daan nañ ko def, d'accord, mais léegi pouvoir lañ yor, pouvoir lañ yor de. Dañu arrêté yii ñuy def, yii moom du jëmul kër te mënut continuer.
Très bien, am na solo. Alors sëñ Saliou, au-delà jëm ci li ñu nemmeeku peut-être ci doxalin wi ak Barthélémy Dias ci mairie bi, gis nañ ko démb ci biir Auchan bi la mujjee daal di dugg ci biir, doon donte dafa bëggoon amal conférence de presse bi. Tey bu ñu taxawee ci li nga xamante ne peut-être mën nañ wax mooy continuité bi ci biir PASTEF, ndax gis nañ ne seen bébét du leen lu dul bu jël mairie bi, ndax ku ci nekk ñu ngi doon xëccoo may borom Dakar et autres. Te itam ci fàttali, Barthélémy Dias ci bannière Yewwi Askan Wi la demee woon ci yooyee élection, ñu gis ne ñoom ñoo fa gën a fës. Alors tey ndax dinañu mën a conformer wu ou pas ci situation boobu pour bañ blocage balaa président de la République di def li nga xamante ne moo di délégation spéciale?
Le président n'a pas à faire une délégation spéciale pour la.
Su fekkee blocage am na, d'autant plus que ci li ma expliqué jëm ci ni ñu bëggee ñoom jël mairie bi ci loxo Barthélémy Dias carrément.
D'accord, xam nga Sénégal moom, lu ñu mën a waxal, nous avons des juridictions yoo xamante ni si seen compétence à chaque situation dinañ ko wone. Les avocats de Barthélémy Dias, le pôle d'avocats ki ko jiite, c'est maître Doudou Ndoye, et je pense que expérience am rek ak trajectoire bi nga xam ne am na ko permettre na ko lu baree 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 bari mu mun ko def. Beneen aspect bi mooy Barthélémy Dias moom la ñu ni le sous-préfet de Dakar moo signé pour ñu dindi ko fa. Coup politique la woon ci li ñu ni police génn na communiqué ni terewul dara. Barthélémy a convoqué la presse, won leen ne li ma waxoon moom moo am. Donc tous les Sénégalais aujourd'hui, ñi ci biir réew mi ak ñi ci biti réew mi, ñëpp xam nañ ni police moo tere Barthélémy mu yegg fa mu war a yegg. Kon li Barthélémy waxoon ni police moom moo ko def, dëgg la. Te police yiliful boppam bay autosaisir ci wala situation bu mu gis intervenir ci. Police saa yuy jóg ci lu mel nii dafa am kilifa gu koy yëkkati, le commandement territorial en l'occurrence, autorité administrative yi. Bi nga xamante ni si dindi nañ ko, dugal na recours, nee nañ am na 10 fan, 10 fan yoo xam ni moom dafa war di wéy di liggéey ba keroog décision ba di daanu, di wone ni yow mii doonatoo maire wala yow mii da ngay continuer di doon maire. Kon am na ci loo xamante ni si dañu ko yàq te du yoon. Loolu àddina la, doxalin boo xamante ni si la dans notre société dañu jàppoon ni jeex na fi, parce que ce qui a été dit mooy dañuy dem élection présidentielle, ñu ni nguuru Macky Sall ni ñuy doxee baaxul, ni ñuy doxalee baaxul. Kenn mënu leen ni Macky Sall liggéeyul, parce que jëf yu bari yu mu fi jëf am na jëmm. Mën nga ni lii ak lii ak lii ak lii la fi Macky Sall def. D'ailleurs waa këram génne nañ livre blanc wone ko. Ñu bari ci Sénégalais yi daan ni dafay jël justice bi di ko doxalee ci kartanam, di ko jël di ko jëfandikoo ci kaw nit ñi, ba tax ñeneen ñi naan bilan immatériel am baaxul, ba tax ki nga xam ne moom la groupe am tànnoon muy Amadou Ba, ñin ñi tànn bulletin wu rupture. C'est ce que le président Bassirou Diomaye Faye a dit: les Sénégalais ont choisi le bulletin de la rupture à hauteur de 54 %. Pour lan? Pour ñu dindi fi pratique yu mel nii. Alors lii xew mooy tey buy li ñuy def, ñi nga xam ne tey ñoo nekk au pouvoir dañ naan yoon moo ko dogal, loi moo tëddee noonu. Moi je suis un légaliste. Lu tribunal dogal ci fi nga xam ni fa la war a jaar, dama koy nangu. Mais démb ñoom dañu taxaw dajaloo ni lii nguur gi bëgg a def muy bi fi Macky Sall nekkee du yoon. Kon ñoom dañu dajaloo woon di xeex dëgg, kon ñoom ñoo nekkoon ci lu dul dëgg. Képp koo xam ne nangu nga ni tey jii Barthélémy Dias li ñu koy def yoon la, yoon moo ko doxal, te démb nga bañoon ko, kon démb da nga doon xeex dëgg. Kon yow da ngay doon koo xam ne da ngay xeex dëgg, kon yow da nga nekk ci lu dul dëgg. Bu ñu jógee ci wàll woowu, ñu yegsi ci situation bi nga xamante ni dafa am. Le maire de la ville de Dakar, ci boroom xam-xam yu bari yoo xamante ni si ci wàllu en matière droit administratif dañ ciy gëstu ci ayubis yi ñu ci liggéey di ci gëstu ak ñoom.
Dañ lay xamal ni la Barthélémy Dias, ku dul Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République du Sénégal, mënu ko dàq. Du préfet, du sous-préfet, ba ci code électoral bi. Parce que la dernière fois, j'ai soulevé cette question parce que ça m'a taraudé l'esprit. Mais comme le droit est une science dont seuls les initiés peuvent nous édifier, je me suis rapproché d'eux. Et dañ lay xamal ni la tey jii nii, ci li nga xamante ni moom la ñu nekk, ku dul le président de la République mënul dàq ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias.
Comme ce fut le cas de Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Khalifa
Parce que Khalifa
Il avait été révoqué par Macky Sall.
Parce que Macky Sall avait pris ses courages à deux mains ginnaaw bi ko Ismaïla Madior Fall bindee et motivé les décisions, ndax boo ko bindee ba pare, da ngay bind ci suuf li tax nga war koo dàq, yow président de la République. Ñu dàq ko. Lii nga xamante ni moom la Barthélémy du subir, ci ginnaawam la, du lu yees, du sax bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di fal. Donc am na temps de rupture yoo xamante ni am na ci diggante bi, parce que tey jii duñu ni bu ñu demoon ay élections anticipées, si Barthélémy Dias remporte les élections, duñu ni dañ koy dindiwaat, parce que dañu naan voilà, il y a une décision boo xamante ni si daanu woon na ci sa ginnaaw. Ci diggante bi ay élections aman na fi. Bu doon dogal ba mu daanoo, fekk na ko mu toog ca toogaayam bu ñu dindi ko fa, booba le yoon la mu wax doxal nanu ko. Waaye ci diggante bi dafa am coppiku ba mu faluwaat. Kon li nga xamante ni si moom moo nekk di xew, juriste yu baree bari en droit administratif dañ naan la li nga xam ne moom la sous-préfet bi signé sax, le maire de Dakar waru ko toppatoo, waru ko faale, dafa war a continuer doxal liggéeyam, ndax ca la mu dugg ak la mu convoqué.